Siddiqul mukabbar, Siddiqul mukabbar, ذو الهيبة الموقر.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Na ñëpp def ñuy màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dolli leeram, taasuñ ci barkeem, ndax yonent bi daa gën ñëpp, yonent bi daa gën a baax ñëpp, yonent bi daa mat ñëpp sëriñ. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jotaay yii bu amee ci lañu Sëñ Tuubaa nàndal ba nu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. Yàlla na Yàlla gën a defal tawféex, Yàlla may ñu ñu nekk ay jullit yu gëm suñu lislaam, yu dund suñu lislaam, yu dundal suñu lislaam, bañ a foye suñu lislaam. Yéen xale yi fi teew, jeunesse de demain, yaakaaru suba yi, delluwaat leen ci njàngale Sëñ Tuubaa, ragalaat Yàlla, bañ a yombal yëf yi. Ku jaamuwul Yàlla, Yàlla da lay lakk. Wa ma xalaqtul jinn wal insi illa li yaxbuduni. Yàlla nit ak jinne la jaamuloo Yàlla. Yéen ndaw ñi, moytu leen yenn waxtaankat yi leen di waxtaan loo, di leen dugal ci ay passion yoo xam ni daf leen di téye ba du ngeen ragal Yàlla, du ngeen jaamu Yàlla, du ngeen julli, yombal affaire bi te affaire bi yombul. Sëñ Tuubaa dafa dëggu, bëgg ku dëggu, di ànd ak ku dëggu ba am dëgg ci kaw ñépp. Bu dee ay taalibe ngeen te gëm Sëñ Tuubaa, tuddee seen bopp ay murit sadiq, def leen ni xalif général des mourides. Boo ko xoolee kanam gi say say di leer, nga gis ci moom dëggu, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg jumaa, bëgg jàkka, di jullee ci jàkka, di jullee ci jumaa. Ñun murit nag xasuma leen, ñenn ñi ëpp ci murit yi duñu julli ci jumaa, duñu julli ji jàkka. Sàggane nañu jàkka, duñu dem ci jàkka yi di fi julli. Dinañ dem bay indi ay tendance di wax ay waxu ay jàkka tijaan ak jàkka murit. Diine amul jàkka tijaan, amul jàkka murit. Dañu war a ànd ci kaw dëgg, waxta simoo bi hablillahi jamihan wala tafarraxoo. Loolu mooy dëgg. Buñ fi ñëwee war nañu fàttaliku Yàlla, jàngee fi dara, doolee ko suñu diine, waaye jóge ci ay jàng ñibbi mu mel ni jàngoo ci Yàlla dara, taxewoo fa dara, soxol tojul, say cër defarewul, puukare la. Te loolu indi wuñu fi. Sañse bu rafet indi wuñu fi, xool ay jeeg indi wuñu fi, wax fi Yàlla moo ñu fi indi, ak digal leen ak taalibe gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Yéen xale yi ngeen gën a góorgóorlu ci xasaayid yi. Maa ngi koy wax keroog, ma ne leen xasaayid Sëñ Tuubaa yii ci la Sëñ Tuubaa di jaare pour defar muritam yi. Tànk jàngu leen xasaayidu Sëñ Tuubaa yii, Sëriñ Tuubaa du leen mën a wulli ba def leen ay murit sadiq. Da ngeen xam ni Sëñ Tuubaa foofu lay jaar pour teg leen loxo. Su ngeen ko fi bàyyee, sëñ bi du mën a am ci yéen accès ba mën leen a defar. Xoolal ñi koy liggéey di ko jàng, di def ay kuréel di ko jàng, xoolal nu ñu sellee, xoolal nu ñu baaxee, xoolal nu ñu dëddoo àdduna, xoolal yére yi ñuy sol, bëggatuñu àdduna, Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg. Bu loolu wéyee, ma ñëw wax ci sama doom ji.
Muy sëñ Sidi, ko bëgg rek defal nii ngir Yàlla. Baayam ñoo bokk ndey ak baay. Dañ ma doon jaawale ak moom ngir niru xar kanam. Mu nëbb boppam ba dem. Mun naa giñ ci Alxuraan ni sëñ Maamun wàlliwul. Dafa nëbb boppam ba dem, jël boppam jox ko ki fi nekkal tey sëñ Touba. Ñëw na fi sax sëñ Muntaxa ñëw na fii te boobu nekkagul xalifa sëñ Touba. Mu topp sëñ bi rek ne ko dann, bàyyiwul dara, di xëy di gont, di ko liggéeyal ngir sàkku ngërëmam ba am ngërëmam. Kon jàmbaar la woon ci biir yoon bi. Di sant ay soxnaam yu mu nekkaloon, di sant yaayu sëriñ Sidi, soxna Yong, ndax Sidi bu amee lii, Yongo moo ko liggéey ci kër sëñ Maamun, moo muñal sëñ Maamun. Yongo ba muy dugg ci sëñ Maamun boobu, daayira Ashabul Jannati ñoo nekk daayira sëñ Ibra di ñëw di seeti sëñ Ibra. Yongo bu Musaa dégg xasaay di day yuuxu daanu di say ngir bëgg sëñ Tuubaa, nekk taalibe bu dëggu. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Sëñ Sidi bii nag xale bu am jom la, ndax xale li tax mu am jom day xool fa baayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam, te fépp fu baayam doon jaar di fa def lu baax mu ngi fay teg tànkam. Yàlla na eggale ak sagoom te Yàlla lafal ko cat. Sant nañu mbokk yi, gërëm leen. Sant nag ki fi sëñ Muntaxa yebal muy sëñ Ibra, muy ku sëñ bi fonk. Xam naa ci dara ndax sëñ bi mus na maa booleeg moom. Mu nekk nit ku dëggu, ku jegeñ sëñ bi, ku déggal sëñ bi, ku laxasaayu topp sëñ bi. Sëñ Laat mii di doomu sëñ Cheikh Lappe Mbàkke, sa kàddu rafet na, lépp rafet na. Sa baay nit ku baax la, dafa laxasaayu rek topp sëñ bi, du ko réccu nag. Yow it laxasaayu rek topp sa baay. Bul bëgg dara, bul yàkkamti dara, ndax yoon wii ku fi bëgg dara da ngay laxasaayu, ku fi yàkkamti doo dem, ku fi yàkkamti doo dem. Maam Cheikh Anta mii nit ku baax la, nit ku bëgg sëñ Gaawaan la, nit ku sagal Daaru Salaam la, nit ku sagoo Daaru Salaam la. Xew-xew diine boo gis mu dem taxawal fa Daaru Salaam. Kon am na mérite, ñu koy ñaanal Yàlla def ko wér. Waaw, sunu xarit la. Li tax ma fonk ko, baayam sëñ Modou Rokhaya daf ma fonkoon, bëgg ma ba bu mu mësaa gis rek danaan ma dawal bind saar sàngam naan ko boo koy naan di am xam-xam. Baay Faal la woon. Kon Yàlla na Yàlla fay leen, fay taalibe yi, fay presse bi, organe yi fi ñëw yépp ngir bis bi réussir. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañu mbokk yi, sant nañu mbokk taalibe yi, sant nañu soxna yi, sant nañu suñu mag soxna Maam Anta, soxna Bintu, sant nañu soxna Dégën ak Soxna Xadi Faal, Yaay Faal, ñoo ñépp kóllëre la ñuy doxal ba léegi ci biir kër gi. Duñu wute dara, seen wërsëg du ko fekkee. Loolu moom maa koy seere. Nit bu defee lu baax danga koy wax. Di li may digal nag Siidi ak ay rakkam, yéen xale yi, seen baay la. Li ma leen di digal mooy ngeen topp seen ginnaaw mag. Bu leen déglu ku leen wax luy yàq seen diggante. Ndax yéen du ngeen doomi baay, yéen a bokk ndey ak baay, yéen ñépp sëñ Maamun moo leen tënk. Bokk leen ndey ak baay, ngeen laxasaayu liggéeyal seen baay, ndam li mu am ci kaw suuf yéen ngeen yeggale ko. Taalibe yi toppoon sëñ Maamun ñu wëlbati ko waat, laxasaayu waat, lu ñu doon def benn ñu def ci fukk, topp ci ginnaaw sëñ si di jàppale ko. Buñ ko defee waruñu sëñ Maamun, buñ ko defulee war nañu sëñ Maamun. Màggal gaa ngi ñëw nag, kenn ku ci nekk laxasaayul loo am ak loo amul, wëlbatikul jox ko sëñ si di jàppale ko ci bis bi. Lii daal laa bëggoon am ci ay kàddu yu gàtt, seere ko, seereel ko mbooloo mi yépp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan yàlla na Yàlla bindal leen tuyaaba, yàlla na Yàlla def fi jàmm, yàlla nañ fi jële yiiw, yàlla nañ fi jële yiiw, yàlla nañ fi jële yiiw. Ku fi ñëw indi fi wéradi, yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi ñëw indi fi soxla, yàlla na la ko Yàlla fajal. Képp ku fi dugg ak yaakaar, yàlla na Yàlla faj sa yaakaar. Waaw, yéen ñu yor caméra yi, yàlla na Yàlla defal leen barke ba lii ngeen di def liggéey bi, Yàlla defal leen ci tawféex ak taysiir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Modou Mamoun samedi la feeñ ci aw rabiu awal ci ama asasin la mat naa siiwal. Bàyyam bu baax wa jox ko tur wu sell Mouhamadul Mamoun, ndaw lu yell, jàngal ko, yar ko, def ci moom lu yéeme. Cheikh Modou Mamoun ci wàllu xam-xam ak rëy lool ci wàllu diine.
Fu nu lay fayee, fu nu lay fayee sa deexu naa ma kabara, fu nu lay fayee xam